Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Man maa yaayu Saliou Ciss. Waaw, maa ngi koy ñaanal final bii ñu jëm, ni mu seddale sama xol, yal na Yàlla seddale xolam noonu, mook ñi mu nekkal yëpp nag, ñoom Gana Gueye ak ñi mu bokkal noonu ak jàmbaare ba si Aline Cissé mi entraîneur bi ak staff beeg ñëpp. Yal na seen xol sedd ba ñu indil ñu coupe bi. Surtout lu ma si gën a neex sax, bu ñu indee coupe bi dimanche suba sama anniversaire la, moo tax mu gën maa neex. Waaw, loolu daal laa am lu wax laa koy ñaanal daal. Ma doom la, joueur équipe nationale la, am na yar, am na respect. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee moom alalam boolewu ko ak kenn. Kër gi moom, wax ma la kër gi, mais koñ bi si boppam, ku ci war a lekk rek yaa ngi ciy lekk. Xale yi peinture si mbedd bi, ay moromam la ñu fawandool fii, ay rakkam ak ay magam. Waaw, heure ba démb si suba la fi président ASC bi Njàccaar ñëw indi fi soutien am, jox xale ñu booleeg li ñu boo ànd am yëpp, ñuy defal koñ yëpp nag, 45, 43, 37 yëpp la ñuy defar. Ñëpp a ngi si ginnaawam, ñëpp a ngi seen ginnaaw ñoom tamit.